Organiser ko.
As ña ngi noonu ci ginnaaw.
Ay waay, doon indi soos ngir Yàlla wa toog.
Ndaanaan bu mag.
Te Yàlla tax.
Mandiaye.
Waa ndeysaan Baara.
Kooku mooy suñu maestro, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Yàlla lafal ko cat, as ña ngi noonu.
Waaw, moom mooy.
Waaye Sidiya ji bi
léegi. Mandiaye, damaa bëgg ñu organiser open press bi.
Waa dañ ko war a organiser.
Mu bañ a mel comme yeneen open press yi gars yi ko organiser.
Wiyani mbalooyi dudu falinje mete kete juwaana ye
wi mete xaada juwaalo.
Yandi mboro dudu falinje wi mete kete.
Brise de Mer mooy dugg si noonu mbokk yi. Doomi Caaroy bi dugg si mbokk yi. Caaroy gi ñëpp génn nañu. Oh, mbokk yi, le 1er février la ci diggante moom ak Petit Lo, doomi Parcelles. Petit Lo, doomi roi des arènes.
Gars yi nee nañu wàññeeku ci géew bi. Ñu organiser affaire yu nice.
Loolu la quoi, ñu nekk lu bëri. Zera esi faa mu génne après ñun ñëpp ñu leen après ñun mënuñoo daax, mais na boy ñoo war a
Tous ris ndeyam kese mu ndey dara.
Amul ndox mu set mu waroon a jàpp ko.
Jàpp na, jàpp na.
Pare na. Waa léegi yéen doo leen defar lool te Yàlla tax yooyu.
Eh, xale baa ngi noonu, Babacar Petit Lo bi et Brise de Mer. Xale bi ma gis. Waaye xale bi daa am lu mu àndal. Oh, tey Caaroy géej génn nañu. Wallaay ndeysaan, combat bi soxla nañ ko, am na fu nekk.